Yaa daw téye micro bi téléphone bi yaa.
El Hadj Amadou Sall, ancien garde des Sceaux, ancien ministre d'État, ministre de la Justice, bu waxee droit lay wax, ci li mu wax daf koo xam, dafa leer nañ. Tey nag dañu am jaaxle ndax suba ba ngoon jot lu ñu laaj bu Bougane tontu na ci tontu bu gën a leer bu wane ni lii ay caaxaan la. Ñu ne ko da ngaa diffamé, da ngaa saaga. Mu ne leen fu ma diffamé, kan laa sosal, kan laa yàq deram, kan laa saaga? Mënuñu ko woon, mënuñu ko di da ngaa saaga kii, mënuñ ko di da nga yàq deru kii, ndax li mu wax yëpp da ko teg ci xam-xam ak ci yoon. Ci fin bi biñ ne boobu dégg ne sax ñun dañ ko garde à vue, ñun fañ toog loolu amagu fa. Loolu day woon ne am na ñoo xam ni ñoo njëkk am information bi, ñun ñu nekkoon fii ñoo policiers yi.
Wala man gisuma lu may filmer sax.
Xëy na dafa am yeneen canevas, yeneen yoon yoo xam ne ci la ñu jaar pour di wax ak askan bi, waaye ñun biir police ñoo mujjee yëg garde à vue.
Doo yëkkati sa loxo grand tuuti ah. Yëkkati sa loxo tuuti rek, voilà. Waaw, baax na.
Mais biñ ñëwee di wax affaire garde à vue, dañoo def revirement spectaculaire. Waxatuñ diffamation, waxatuñ injure publique. Ci ñun loolu lañ interroger Bougane mu daaneel leen. Ci fin bi léegi ci ay 21 heures ñu ñëw. Bi ñu ñëwee ñu yore téléphone bi doo fay. Bi ñëwee léegi nii ni dañ koy garder à vue, ñu ne motif, ñu ne diffusion de fausses nouvelles. Ah, ñu ne waaw, yéen suba ba ngoon jot ngeen laaj doomi jàmbur ji naan ko da nga diffamé tel ministre, da nga diffamé tel ministre, tudd turu ministre yooyu, da nga diffamé tel premier ministre, tudd turam, da nga yàq seen der, da nga leen a saaga. Comme mënuñu wane benn saaga, mënuñu wane benn yàqu der bu mu def, muy diffamation. Ñu laaj ko da nga bëggoon a yàq seen der, da ngeen bëgg a nuire seen réputation, seen honneur, yooyu mu tontu ci. Ñu ñëw ci ngoon gi, ci guddi gi, ne non non non, da ngaa tasaare xibaar yu amul. Mësuñu ko laaj ban mooy diffusion de fausses nouvelles. Mu leen man ban xabaar laa joxe boo xam ne dëgguwul, damaa génne nouvelle bu bees Sénégal. Bougane génne benn nouvelle bi ba muy nekk fausse nouvelle, amul benn lu ñu ko lii nga génne yaa ko sos génne ko. Yow Bougane yaa wax ji, wax lii, wax ji dëggal ko amul.
Ba yéen non, mënu ma taxaw parce que da ngeen appuyé wu sama kaw, il faut ma réagir.
Loolu mooy da ngaa wax lu nekkul dëgg, mooy diffusion de fausse nouvelle masul am ci débat bi. Ñu tëba tëb rek ndax xamatu fi jëm, ñu taxal ko boobu ay koy langal rek ci ko diffusion de fausse nouvelle. Waaye lii day na wax di gars yi, lii de moom moo tax Bougane a ngay ree. Xëy na Yàlla buy defar day mel ni ku yàq. Téye bi ñu ko téye, ñu ngi koy defal publicité, ñu ngi koy defal campagne, ci élection lañ jëm. Sénégal yi xam ne nii Bougane saagawul, Bougane yàqul dara kenn, ñu dindi ko. Ñu ne léegi dafa tasaare nouvelle bu amul, mooy dafa sos benn affaire wax lu amul. Ba léegi newuñ ko lii nga wax da nga koo sos. Kon Bougane daan na, Bougane am na teen ndam lu rëy. Ma ne nag doolee man dëgg, waaye dëgg mooy mujj. Parce que
Tey Bougane fan la fas yéene fanaan tey?
fañ ko téye rek lu dekk loxo loxo buur a teg loxoom ci moom. Xam nga doole moom man dëgg li ma wax rek, doole ko téye waaye dëgg mooy mujj. Waaye xanaa gars yi fàttewu leen leen waaye ñoo wee woon corps prison ti waree palais présidentiel nag pare naa ci. Merci.
Jaajëf, jaajëf.
Il faut donner.